Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Fi nga xamante ne moom mooy décès Abdou, ginnaaw comme ni ñu ko gisandowee ñun ñëpp, ñu wax ne ko moroomam moom moo ko faat ci amin bu méttee métti. Ñëw nañ fi nga xamante ne moom mooy biir këram, yaayam ngeen di jàkkaar loolu ak noonu, weccoon nañu ak moom ay kàddu, waaye xolam neexul. Tey it nangul nañ ko ko bu baax a baax, ñu masawuwaat leen bu baax a baax, jaalewaat leen bu baax a baax, ñaanal Yàlla ki nga xamante ne moom mooy Abdou, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, tey it mu mottaleen ndawam jannatul firdawsi bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi toog ak kenn koo xam ne bàjjanam la, moom itam bi mbir yi amee ci moom la Abdou jubal si directement rek, daal dina koy ne bàjjan jam nañ ma. Dañ koy nuyu moom itam, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet di ñu sekk ak moom waxtaan. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la massaw aussi.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax a baax.
Yow bàjjan nga ci Abdou, naka nga yëgee mbir mi nga xamante ne moom lañ wax ne que moom moo dal seen kaw?
Xanaa metti rek ak tiis, ak tamit jële ci man loo xam ne dootul delsi. Li muy doon doon xale, jële na ci man loo xam ne guddi googu du delsi bu mukk. Waaye nag li may njëkk a wax mooy di ko ñaanal rek Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam. Xale la, mais xale bu nee teeloon na am avenir la. Fu mu toog bu ñëwoon fii léegi, même bu leen xamul sax da leen di ruube. Jaral na ko fecc, jaral na ko def lu ne pour nit ñi reetaan, def ambiance. Amut ak kenn xaar ma Yàlla. Metti na trop nag, ba fa metti di yem, fu ko waaye natt nag weesu na fa, ndax fooguñu woon lii ci moom. Am na leneen lu ñu doon xaar ci moom lu dul guddig biig gii. Metti na trop.
Naka ngeen yëgee ne Abdou jam nañ ko?
Waa man moom suñu kër mën naa ne maa fi njëkk a tëdd. Man ma xësee ba julli gee ba pare, pour man tëdd rek laay def, damay daal di dugg si biir néeg bi dem tëdd, xale yee fii des tëj bunt bi. Mais keroog ñëpp dañu dem tëddi, dafa am journée xasaayit bu amoon fii, man ci laa demoon. Ci suba gi laa mujjee gisante ak moom. Bi ma ko joxee mburu mi noonu mu daw ndékki ji, ma dem ci journée xasaayit bi. Bi may ñëwaat gisuma ko. Bi ma ñëwee laa sangu dem tëddi. Ba ñu jàppantee ki nelaw ay minuit une heure, ma tëdd ci kaw lal bi noonu jaaxaan, sama benn doom bi tëdd fii. Moom sax moo yuuxu, ndax moo dégg Abdou dawee fële ñëw engagé buntu yaayam, na ko fëgg buntu bi, na ko yaay jam nañ ma. Yaayam ne bëreet, ma daal di tëb daal di toogaat. Bi ma tëbee laa ñëw mu laxasuma fii ni ma bàjjan jam nañ ma. Ma ne ko bul wax loolu, kan moo la jam? Mu ni ma jam nañ ma. Daal ne waat tekk ni tuuti, sama yaram bi tàng, ma gis sama sëri yépp fi ñu taxaw mënatuñ fee taxaw ak deret. Ci laa ko puus daal di daw génn di engagé ji ki ko jam. Ñu jàpp ma fee, ma daanoo fee si bunt bi si digg mbedd mi la ñëwaat tëbaat dal sama kaw laxasuma, dama bàjjan jam nañ ma, waaye tey laay fanaane barsàq. Ma ne ko déedéet Abdou doo dee. Mu ne ma tey laay fanaane barsàq. Ma ne ko loolu kenn du ko wax. Mu daal di tëdd sama kaw. Ma ne ko Abdou kan moo la jam? Wax na tur bi ba ci yàgg ma laajaat ko mais waxaatul. Mu ne ma bàjjan damaa liw de. Ma daal di koy kott, mu téye sama yaram ba mu dëgër ba si yàgg mu bàyyi yaram bi, daal di siggi xool ma, daal di sëggaat. Bi mu siggee ma gis per bi daw. Ma ne ko Abdou nax nga ma, waxoo ma woon lii. Tey ji nga waxoon da ngay jël sama carte d'identité bi ñu wutal ay kayit nga dem football. Ndax football rek la bëggoon. Ko dégg naan damay jàppale Abdou pour football. Abdou nga nar maa nax, bàjjan damay dee. Biñ koy dugal si oto bi fekk na boobu cër yaa ngi bàyyi.
Xamatuma fan laa nekk. Abdou dafa jële ci man loo xam ne tiim naa sama maam, tiim naa sama rakk fii, tiim naa sama mag, jëlewu ko ci man. Mais Abdou li mu jële ci man, yaakaaruma deeti na dellusi. Metti na trop parce que dafa sori woon ci man. Abdou buñ daan wax ak moom sax, su ma ko woowee ci néeg bi yedd ko, mu ne ma bàyyi naa, daal daw génn. Abdou fan yii yëpp dama yaakaar da doon tàggatoog nit ñi, yendootul si kër gi. Su xëyee ndékki nuyoo daal di dem. Abdou, fan nga yendu? Mu ne ma kër Pado laay dem, fi ñuy footballé. Démb ba tey bari nañu fi ñëw, barke Serigne Touba, mais xaw ma leen te ñooñu Abdou rek moo leen tax a ñëw. Koo wax mu ne xale bi, xale bi, xale bi, xale bi. Xëy na lii la Yàlla namoon ci moom, lii la Yàlla bëggoon. Metti na torop nag, waaye dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Xëy na lii moo neex suñu borom, mënuñu si dara. Ah, di ñaanal yaayam ji rek, yaayam la ko xollu muñ, ndax doom dafa foor. Metti na trop. Bërki biig si guddi koñ bi kenn nelawut ndax xale bi metti na trop. Biig fii laa fanaan ci basan gi, mais nelawuma, day mel ne dañ may indi waatal Abdou. Yàlla baax na.
Ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ñu ko, ñu ngi ñuy wax nañu ki ko faat ci koñ bi la dëkk.
Waaw, kooku de man xaw ma ko. Yàlla xam ne ne xale bi su ma tase woon ak moom sax du ma ko xam. Fii nee na ci koñ bi la, xaw ma nag lu ñu jotee, xaw ma lu ñu jotee. Ci guddi gi daal jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, mais xaw ma ko.
Lan nga jàpp ne ko tamit moom moo waral rey yu bëri yi nga xamante ne à chaque fois ñi ngi koy gis ci xale yoo xamante ne ay xale yu ndaw la ñuy doon?
Ah, xëy na ñàkk yar rek ak ñàkk kilifa. Dëkk bi rey yi bari nañ. Ku sa doom génn sax sa xel dootul dal, ku sa xel génn rek sa xel dootul dal. Te xale yi dañuy jàngi, nit ñi dañuy liggéey, mais kenn fi mu ne nii xelu benn waajur dalatul, ndax rey yi bari nañ. Chaque jour rey ngay dégg, rey rek ngay dégg, te ay xale yu ndaw ñoo koy def. Ah, nañ ñu si dimbale bu baax a baax rek. Waaw, président bi na ci jël ay matuwaayam, mu xool lu mu dimbalee doomu aadama yi ba rey yi mën a wàññeeku si dëkk bi, xel yi nit ñi dal. Xale bi yàq nañ àddinaam, xale bu tuuti la, xamul dara.
Lan ngeen di xaar tey ci yoon? Parce que gis nañ ne itam des fois yu mel nii day am, mais du am suivi. Nit ki dañ koy tëj quelque temps ñu bàyyi ko, soit ay mbokkam utal ko ay papier ne dafa feebar et tout. Tey lan ngeen di xaar si yoon?
Comme mbir mi mu ngi si loxo yoon, nañ ko bàyyi si loxo yoon rek, yoon def liggéeyam. Waaw, mbir moom bu demee ba dem ci loxo yoon, amatoo leen loo si wax, da ngay bàyyi rek yoon def liggéeyam. Yàlla baax na.
Ñu bëri jàpp ne itam waxtu bi ñu wax ne que fi la jiyee ji am, muy entre minuit ak 1 heure du matin, du woon yoon xale bu toll ne Abdou ak âge bi mu am, 17 ans yi aussi, mu koy fekk ci mbedd mi.
Xew la woon, xew moo amoon fii, xale yëpp dajaloo fi. Xew la woon moo amoon fii, xale yëpp dajaloo fi. Waa koñ bi heure boobu sax tëdduñu woon, waa koñ bi tëdduñu woon heure boobu. Boobu ñoom ñëpp ñu ngi si xew bi fii toog ak waa koñ bi yëpp, waaw.
Lay jaajëfal di la masaw bu baax.
Yàlla baax na, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit, wax dëgg Yàlla.